Premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi doon na dalal ambassadeur bu réewum Russie. Mbir yaa ngi xewoon tey jii ci àjjuma ji, 7 fan ci weeru juin. Ni nga xam ne noonu la dalalee ay ambassadeur yu baree bari tey jii, moom premier ministre bokk na ci ambassadeur yi mu doon dalal, ambassadeur bu réewum Russie. Ñoom ñaar waxtaane nañ li nga xam ne mooy relation bi dox diggante Sénégal ak Russie, naka lañ koy gën a yaatalee ak it naka lañ koy gën a dëgëralee. Xam ngeen ni sous région bi, Russie dafay commencé teg tànk bu baax a baax. Boo demee Mali ak it Burkina Faso ak ya ca aju, te it ab xëccoo la boo xam ne diggante moom réewum Russie ak France ak Amérique ñoo koy def ci réewi Afrique yi, te Sénégal nag du ca génn. Waaye nag, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee woon, ñun Sénégal nekkul ne dañuy dàq kenn di fi xajal kenn, ñépp la ñuy liggéeyal, amul xàjj, amul seen.